La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Salaamaaleykum. Donc tey lañ doon def beneen remise u suñu client wu Touba yi nga xamante ne ñoom lañ may nag. Donc tey jox nañ 10 clients ay nag. 10 clients yi mooy Serigne Abdoulaye Dramé, Mame Anta Diakhaté, Khady Tandian, Mbaye Ndiaye, Abdoulaye Ndour, Rokhaya Fall, Cheikh Mbacke Niane, Ndeye Marème Khouma, Bounama Fall moo représenté Ndioba Sila ak Mbaye Niang. Donc muy 10 clients yi nga xamante ne jox nañ leen ku nekk nag, te mu yokk ci clients yi nga xamante ne fan yi weesu aussi jox nañ leen nag. Donc comme li ñuy wax rek, Orange Money fii ba màggal bi chaque jour dañuy tànn benn client ci Touba jox ko nag. Pour nga mën a am chance am ci nag yi, lenn rek ngay def mooy nga jëfandikoo sa kalpe Orange Money. Moo xam nga yónnee xaalis wala nga jot xaalis, wala nga jël sa kalpe dem fa def paiement marchand, wala nga jot xaalis bu jóge bitim réew. Donc benn ci service yi boo ci def rek ak sa kalpe Orange Money, mën nga am chance ci bés bi ñu woo la ne la am nga nag ci màggal bi. Donc Orange Money comme li muy faral di def chaque année, chaque màggal mu taxawu ay clients mi, jàppale leen ci màggal bi, loolu lañ indi tey. Te foog naa ne amul benn opérateur bu joxe ay nag ci màggal. Donc Orange Money moo ci jiitu, te Orange Money foog naa mooy jiitu ci xéewal yëpp, di kalpe bi gën a wóor, di kalpe bi gën a yomb.
Ci màggal ren bii, jëfandikoo leen seen kalpe yéen sunu client Orange Money yi dëkk Touba fii ba 18 safar. Moo xam yónnee xaalis ci biir réew mi wala jot xaalis bitim réew, jënd te fay ak sa kalpe ci lu tolloog 1000 francs jëm kaw ngir mën a bokk ci ñi Orange Money di may nag bu rëy. Gaaw leen gaaw def seeni transaction ngir mën ci jëriñoo ak Orange Money ci màggal gii. Sant rek, Orange Money weesu na kalpe.
Orange Money.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.